Tasnim Online moo leen di may jotaayu koor.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Ñi ngi delsiwaat ak yéen ci jataayu xadiis, comme niñ koy amee ci ngoonu koor gu nekk, di jàngat xadiis yi nga xamante ni ñu ngi ko solo jële ko ci yonent bi alayhi salatu wasalaam, muy wax ci yi gën a am solo ci diine nit ki, te mooy fondement wu diineem, muy wàllu wéetal Yàlla ak màggal Yàlla subhanahu wa taala ak taxaw ci jaamu ko te bañ ko bokkaale ak kenn. Xadis bi ñu ci jël tey xadis bu siiw la, muy xadis Muaad ibni Jabal radiyallahu anhu, qaal: bayna ana radifu nabii sallallahu alayhi wa sallam, laysa bayni wa baynahu illa axiratu raxl. Qaala ya Muaad, wala fa qaala ya Muaad, qultu labbayka rasulallahi wa saadayk. Thumma saara saa, thumma qaala ya Muaad, qultu labbayka ya rasulallahi wa saadayk. Thumma saara saa, thumma qaala ya Muaad, qultu labbayka ya rasulallahi wa saadayk. Qaala hal tadri ma xaqu llahi ala alcibaad? Qultu allahu wa rasuluhu aclam. Qaala xaqu llahi ala alcibaad an yacbuduhu wa la yushriku bihi shay'an. Thumma saara saaca, thumma qaala ya Muaad bna Jabal, qultu labbayka rasulallahi wa saadayk. Fa qaala hal tadri ma xaqu alcibaadi ala Allahi ida facaluuh? Qultu allahu wa rasuluhu aclam. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: xaqu alcibaadi ala Allahi an laa yucadibahum. Muttafaqun alayhi. Xadis boobu nga xamante ni xadis bu màgg la, di xadisu Muaad ibn Jabal radiyallahu anhu, dafa wax ne benn bis dafa nekkoon ak yonent bi alayhi salatu wasalaam ci benn waruwaay. Yonent bi alayhi salatu wasalaam togg ko ci ginnaaw waruwaay bi, maanaam mu war ci ginnaaw yonent bi alayhi salatu wasalaam. Nee na amul lenn lu dox ci digganteem ak moom lu dul bant bi nga xam ne mooy nekk ci nit ki bu fekkee dafa war, li muy teg ci kaw waruwaay bi, am na benn bant buy nekk ci kanam, am bant buy nekk ci ginnaaw. Bant boobu di jóg di nekk ci ginnaaw, moom la tuddee mu axiratu raxl. Nee na loolu rek moo nekk ci digganteem ak yonent bi alayhi salatu wasalaam. Loolu di wane suufe yonent bi alayhi salatu wasalaam ak oyof gi nekkoon ci moom, ci ne da daan war mbaam, di war fas, di war giléem, te diisalul woon boppam ba di bañ a war di togg kenn ci saxaaba yi. Daan na toggoo mook lenn ci saxaaba yi ñu bokk ci benn waruwaay alayhi salaatu wasalaam. Loolu ci oyof gim oyofoon ak lewet gim lewetoon ba saxaaba yi ñeme woon ko, di jaxasoo ak moom, bëggoon ko lool. Loolu bokkoon na ci li ko def. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik. Muaad nee na benn bis noonu la nekkee woon ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ci benn waruwaay. Yenn ci yenn xadis nee na mbaam la, ci xadis bi leeralul waruwaay bi. Mu ne yonente bi alayhi salatu wasalaam jékki-jékki na ko: yow Muaad, daal di koy woo. Mu ne ko: wuyu naa la yow yonent Yàlla bi alayhi salatu wasalaam, di sax ak di góorgóorlu ci déggal la ak nangul la. Labbayka wa saadayka, maa ngi sax ci loolu. Maanaam la labbayka, labba bil makaan, li muy tekki mooy al iqaama wal mudaawama, mooy maa ngi sax ci di la déggal ak di la wuyu ci lépp loo xam ne yaa ngi ma ci woo, ma nangul la ci loolu. Wa saadayka tamit loolu lay tekki, mooy di taxaw ci sa kéemtalaay kàttan ci di jëfe ay ndigalam alayhi salaatu wasalaam. Loolu di ay kàddu yoo xam ne kàddu yu teggin la, ak kàddu yu worma, ak kàddu yi wane ne ki nga xamante ne bi moom lay waxal pare na pour déggal ko, pare na pour nangu li nga xam ne moom la koy jox. Mu ne ko: labbayka wa saadayka ya rasulallah. Noonu la ko wuyoo, neewu ko naam, ndax naam sax mënoon na ko koo wax bi mu ko woowee, mu nekk lu tegginu, ndax naam mooy waaw, waaye dafa jëfandikoo ay baat yoo xam ak ay kàddu yoo xam ne day wane ne xam na tolluwaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom. Kiy wax ak moom xam na kan la, mooy yonent Yàlla bi nga xam ni lu mu ko jox njariñam la. Kon noonu la saxaaba yi nekkee woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñi ñëw ginnaaw bi, bu ñu yaakaaree ni mën nañoo am Fu ñu àgg ci bëgg yonent bi alayhi salatu wasalaam, foo xam ne saxaaba yi àgguñ fa woon, ba yaakaar ne léeg-léeg kër-kër ji ñuy nekk di ko def ak yenn yi ñuy jàpp di ko fent ci diine, yaakaar ne loolu dañ ciy wane ak di ci jëmmalee ñoom seen bëgg yonent bi alayhi salatu wasalaam. Loolu njuumte lu rëy la. Nit mënta gën a bëgg saxaaba yi yonent Yàlla bi alayhi salatu wasalaam. Worma gi nga xamante ni joxoon nañ ko yonent bi alayhi salatu wasalaam, ñi dul noonu ay jullit sax dañ ci daan yéemu ci fi nga xam ne àggoon na ko ci ñoom. Waaye loolu yépp liñ ko daan dëggalee mooy roy ko, roy ko, roy boo xamante ni lépp loo xam ni jànge woon nañ ko ci moom, ñu koy gis ci moom mu koy def, ñu koy roy ci loolu. Ñooñu noonu lañ dëggalee woon seen bëgg gi ñu bëggoon yonentu Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye du ci loo xam ne nit ki da koy woote woo ko, puukare woo ko, wax ak di ci xaabaabal, te bu jógee di topp yeneeni yoon ak di fent yeneeni mbir yoo xam ne sori na njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu jullit bu nekk war na cee bàyyi xel, ndax nit looy woote woo da nga koy nuru. Te liy dëggal sa bëgg yonent bi alayhi salatu wasalaam mooy fan nga toll ci roy ko, fan nga toll ci jàng sunnaam. Muaaz bi nga xamante ni wax na loolu yonent bi alayhi salatu wasalaam waxu ko dara, dafa continuer ñuy dox di dem. Nee na ñu dem ba benn diir, benn temps, nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam waat ko ne ko: yaa Muaaz, yow Muaaz. Muaaz ne ko: ahañ kay, maa ngi lay wuyu te pare di la déggal, di la nangul yow yonent bi alayhi salatu wasalaam, di sax ci loolu. Nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam waxaatu ko dara, daal di continuer waat di dem. Ñu demaat doxaat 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 benn temps, benn jamono, nee na mu woowaat ko ne ko: yow Muaaz, yaa Muaaz. Muaaz ne ko: ahañ kay, maa ngi lay wuyu di la déggal, di la nangul, di sax ci loolu yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ñetteelu yoon bi yonent bi alayhi salatu wasallam ne ko: hal tadri ma xaqullahi ala al ibad wala ala ibadihi? Ci riwaaya yenn yi ala al ibad, ci yeneen riwaaya ala ibadihi. Ndax li nga xamante ne bi moom mooy alif ak lam bi day nekk iwad ani damir, damir bi moom mooy dellu ci Allahu. Mooy ndax xam nga lan mooy àqi Yàlla ci jaamam ñi? Ndax xam nga lan mooy nekk àq Yàlla ci jaamam ñi? Mooy àq ji nga xam ne Yàlla am na ko ci ñoom, ñu war cee taxaw seen digganteeg seen boroom, mu nekk lu leen war ñu matal ko seen digganteeg seen boroom. Ndax xam nga loolu lan la? Muaz ne ko: allahu wa rasuluhu alam. Muaz ne ko: Yàlla akub yonentam ñoo gën a xam. Yàlla akub yonentam ñoom ñoo gën a xam, wala Yàlla akub yonentam ñoo xam. Loolu nekkoon teggin boo xam ne saxaaba yi daan nañ ko tegginoo ci li leen yonent bi alayhi salatu wasallam daan laaj, ndax dañ daan jëfe li Yàlla wax ne: laa tuqaddimu bayna yaday illaahi wa rasulihi, bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Mooy daawuñu wax ci mbir wala ñu ciy def li fekk xamuñu lan la leen ci Yàlla sant wala lan la leen ci yonent bi alayhi salatu wasallam sant. Dañ daan xaar njàngale Yàlla ak njàngale yonent bi alayhi salatu wasallam ci lépp mbir soog cee def wala ñu ciy wax. Kon loolu ñoom leen Yàlla waxoon ci aaya boobu nekk ci suratul xujuraat, di teggin bu leen Yàlla joxoon ci lu ñu war a tegginoo seen digganteeg Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci bañ koo jiitu ci mbir. Dañ ko daan feeñal ci bu leen mësaan a laaj dara, dañuy jël xam-xam bi delloo ko ci Yàlla, delloo ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wane ne ñoom dañoo pare pour jàng, waaye nekkul ne dañuy jéem a xam xam-xam di ko jéem a jële feneen fu dul ci fi nga xam ne mooy fi muy génne, di ci waxyu bi Yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nekk teggin bu rafet boo xam ne jullit bu nekk war na ci bàyyi xel, mooy xam ne xam-xam kon ndakate foofu lay jóge, ci li Yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ndil ñu ko, foofu la ñuy jëlee xam-xamu diine. Bu amoon beneen balluwaay, saxaaba yi dinañ ko jéem a wëri, waaye daawuñu jéem a wëri ji xam-xam bi feneen. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj na ko ne ko: ndax xam nga àq Yàlla ci jaam ñi? Loolu tamit nekk benn méthode ci jàngale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko Anas waxee, nee na bu musaan di wax dara léeg-léeg bëgg ki muy waxal loolu dugg ci boppam, dafa ko daan répéter ñetti yoon. Daa daan toog di wax dara, wax ko ba muy ñetti yoon, te bu koy wax da koy benn bennal, comme li Aïcha radiyallahu anha wax. Nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam waxam gaawul woon, nekkul woon lu jokkaloo comme ñun ni ñuy waxee wax ju gaaw, waaye da daan wax wax joo xam da koy benn bennal. Ba nee na bu ko nit bëggoon a wàññi, dina mën a wàññi baat yi nga xamante ni muy moo yi nga xam ne moom moo nekk ci biir wax ji. Lam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasrudu alxaditha ka sardikum, kaana yatakallamu bi kalaamin law addahu al aaddu la axsaahu. Loolu la Aïcha radiyallahu anha wax. Kon nga gis ni mu jëflanteeg Muaad radiyallahu anhu ci woo ko ñetti yoon, Ba kooku di déglu lan la ko yonentu Yàlla bi alayhi salatu wasalaam war a wax. Benn bu ci nekk da koy woo ba kooku wuyu ko, mu continuer. Ba jamono mu woowaat jaaraat ci turam. Ginnaaw bi mu posé ko question, tëbul tëb jàngal ko, mais da koo laaj. Loolu di lu mu daan jëfandikoo tamit alayhi salatu wasalaam. Bi mu ko laajee ba Muaaz xamal ko ne ko xam-xam moom maa ngi koy séentu mu jóge ci Yàlla ak ci yonentam, fa laa koy xaar, aw ma feneen fu ma ko mën a jële. Mu daal di koy wax ne ko xaqullahi ala ibadihi an yacbuduhu wala yushriku bihi shay'an. Aqu Yàlla ci jaamam ñi mooy ñu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara. Muy àq bu foor a foor bi nga xamante ni ci la lépp lu taxaw ci kaw suuf ci loolu la taxawee. Maa xalaqnaahuma illa bil xaq la Yàlla subhanahu wa taala waxoon. Yàlla dafa waxoon ne wa maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laacibin. Sàkkuma asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi ci ay caaxaan, sàkkuma leen lu dul ci kaw dëgg. Dëgg jooju mooy xaqullahi ala al ibad ji mu wax. Mooy Yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu fi tàggatal ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard jamian minhu. Lépp lu ñu fi tàggatal ci asamaan ak suuf ñu koy jariñoo, mi ngi tegu ci kaw àq boobu, ci sañ-sañ boobu la tegu, te mooy ñu jaamu Yàlla bañ koo bokkaale kenn wala lenn. Wéetal suñu boroom, jox Yàlla àqam, jàppe Yàlla muy Yàlla, mbindeef yi di mbindeef. Loolu mooy àq Yàlla ci ñun. Nañ ci góorgóorlu. Àq gënu koo foor. Ku sànk àq boobu, sànku nga, yàq nga sa diine, perte nga àdduna, perte àllaaxira. Nasalullah salaamata al afiya. Nit ku sànk àq boobu perte na àdduna, perte àllaaxira. Amatul leneen lu mën a def ba mu jariñ ko. Loolu moo tax faatuwaale ak bokkaale nekk lu dangereux, nekk lu doy waar, ndax diggante jaam bi la ak boroomam. Àq la bu Yàlla teg ci suñu kaw ndodd, du ñu wàcc mukk. Ñu war a góorgóorlu ci taxaw loolu. Yàlla jëloon na ko ci ñun laata ñuy ñëw fii ci kaw suuf, ci xadis biñ jàngoon, te Yàlla wax ko ne wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama wala qaalu bala shahidna. Ñun ñëpp jël nañ engagement boobu suñu diggante ak suñu borom, muy lu ñu ko nangul ne moo ñu sàkk, moo ñu moom. Amuñu jeneen Yàlla jurul moom, amuñu keneen koo xam ne ku ñu sàkk la taxawuñu defal ñu lépp lu ñu am ku dul Yàlla. Kon kooku rek moo am sañ-sañu nekk Yàlla, ñu jàppee ko Yàlla. Amul keneen ku am sañ-sañ boobu, ndax cër boobu moom rek moo ko moom. Kon ñu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy àq Yàlla suñu kaw. Ginnaaw bi yonent bi alayhi salatu wasalaam bi mu waxee loolu Muaaz ba noppi, dafa demaat ba jamono mu woowaat ko ne ko yow Muaaz. Muaaz daal di koy tontuwaat ne ko wuy naa la, pare naa pour taxaw ci say ndigal, pour déggal la yow yonent Yàlla bi alayhi salatu wasalaam. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko moo ndax xam nga lan mooy àq jaam ñi ci Yàlla bu fekkee def nañ loolu, mooy bu fekkee wéetal nañ Yàlla, jaamu nañ Yàlla, nangul ko cëram bi nga xam ne am na ko ci ñoom, ñu taxaw ci loolu. Muaaz ne ko Yàlla akub yonentam ñoo xam. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko àqu jaam ñi ci Yàlla, àq bi nga xam ni Yàlla warlul na leen ko ci boppam, Yàlla warlul na leen ko ci boppam, jox leen ko muy loo xam ne dafa mel ne seen droit la boo xam ne Yàlla moo leen ko jox, ndax lu leen Yàlla baaxee la, lu leen Yàlla jox la ci maandu teem ak ci yërmandeem yi nga xam ne am na ko ci ay jaamam. Ci ne bu fekkente ni loolu mu leen sant nga xam ne mooy li tax mu sàkk leen indi leen fii ci kaw suuf, bépp xéewal bu mu leen xéewalee rek ci kaw àq boobu la tegu. Te loolu mooy delloo ci waat, delluwaat ci li mu waxoon ne qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi waltayibaati min arrizq qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatan yowma alqiyaama. Xéewal yi fi Yàlla def ci taar ak neexit àdduna yi fi Yàlla def, kan moo koy araamal? Ndax Yàlla moo ko tàggatalal jaam ñi, Yàlla moo ko daganal tàggatalal ko jaamam ñi ko nangul. Qul hiya lilladina amanu la Yàlla wax fi lxayaati dunya. Mooy ci kaw taxaw ci àq boobu nga xam ne moom la ñu Yàlla sàkkee, moo tax Yàlla sàkk ñu, tàggatal ñu lépp lu nekk ci kaw suuf rek la doomu aadama amee sañ-sañu xéewlu ci xéewal yi nekk ci kaw suuf. Moo tax borom xam yi wax ne jaam bi nga xam ne dafa lànkal Yàlla wala mu nekk ci bokkaale, amul sañ-sañu nokki fi benn nokki ngelaw, amu ci sañ-sañ, benn toq ndox amul sañ-sañu naan ko, lépp lu mu fi xéewloo rek sañu ko.
Ndax loola li taxoon Yàlla tàggat ko ci fii ci kaw suuf mooy ñim fi indi ñu koy jariñoo, ñu koy jariñoo ci kaw taxaw ci li tax Yàlla indi leen fi. Exemple, misaal bi ñu koy jox, walillahi almathalul aala, mooy ki jël ab toolam, sant ay doomam ak ay surgaam ne leen dem leen ngeen bay ci tool ba, jël ndox tegal leen fa, jël lekk tegal leen fa, ne leen naan leen ci ndox mi, lekk leen ci lekk gi te ngeen bay tool bi. Ñu dem, am ñu nekk ca tool ba di bay, sañ a lekk, sañ a naan ca lam leen fa joxoon. Am koo xam ne ñoo xamante ne ña nga fa nekk di bëree ko foo ko caaxaan. La taxoon ñu yóbbul leen fa lekk ga ak naan ga ak la fa nekk lépp, te mooy bay tool bi, defuñu ko. Léegi bu boobaa kon amatuñu sañ-sañ ci xéewal googu. Luñ ca jël rek ña ngay tooñ boroom, luñ ca lekk rek ña ngay tooñ boroom xéewal ga, ndax li taxoon mu teg ko fa mooy ngir ñu jariñoo ko pour mën a góorgóorlu ci lim leen sant. Boo ko déggee, comprendre exemple boobu, comprendre bu baax a baax itam suñu nekk fii ci kaw suuf ban sens la am. Kon suñu borom subhanahu wa taala warlul jaam ñi ne bu fekkente ni jaamu nañ ko, wéetal ko, bañ ko bokkaale ak kenn, faatuwaale wuñu ak bokkaale, Yàlla du leen mbugal. Loolu di wane ne tawxiid tolluwaayam rëy na lool, ndax jaam bi faatu ci tawxiid am na sañ-sañu am yaakaar, am na sañ-sañu rafet njot. Nekk ci tawxiid gàttañ lu sax ba def yenn bàkkaar moo gën a dal xel ki nga xam ne day góorgóorlu kër kër yi fu mu toll, naan day jéem a góorgóorlu ci lu baax, fekk ne ma nga ci ay bokkaale. Loolu moo tax mu war ci jaam bi mu góorgóorlu xam lépp lu xeetoo ak bokkaale mu sori ko, ndax dafay yàq diine. Te dangerosité bi ci nekk mooy nit ki bu ko faatuwee, retour amatul, rectifier amatul. Bu ne jamet ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, dina gis ne ndakate lam doon def lépp jariñu ko. La yaxbatanna amaluka la Yàlla waxoon yonent bu nekk ci ne ku ci bokkaale Yàlla dina neenal say jëf. La yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Di nga bokk ci loo xam ne Yàlla da koo giñ, mu am laam bi nga xam ne mooy laam al muwatti lil qasam, am noonu tawkiit, Yàlla giñ ko, feddali ko ci yonent bu nekk ne ku ko ci defoon jëfam dina neen ak li seeni jëf di màgg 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 màgg. Mooy wane ne kon jëf ji nekk ci di sonn ak góorgóorlu gi rek doyul, faaw tamit mu am fondement bu dëgër boo xam ne moo koy taawu ngir mu mën a dal, ngir mu mën a des ba jariñ boroom. Yàlla subhanahu wa taala wax leen loolu ne leen ku ko ci defoon itam dina nekk ci ñiy perte, ci loo xam ne sikki sàkk amu ci. Lu jëf ju màgg ju toll ñooñu ba Yàlla di ko waat, di ko wax ci digganteem ak ay yonentam, laata sax ña seeni xeet di ñëw. Ndax bu Yàlla adressé wax ji yonent yi, mooy ñi leen topp la ci Yàlla nam, mooy kenn ci yéen mënta am maqaama bu tax mu génn li may wax yonent yi, ndax ci ñoom la leen Yàlla lañu Yàlla baaxalee, ci ñoom lañu Yàlla xamalee. Kon mënuñ leen gën a xam, mënuñ leen gën a baax, ndax mbaax gu ñu nekk rek ci ñoom la ko Yàlla jaarale, xam-xam bu ñu nekk ci ñoom la ko Yàlla jaarale. Kon wax jooju, la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin, kenn ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci xeetu yonent yi du ci génn. Mu nekk ab xupp boo xam ne nekk menace bu rëy boo xam ni jaam bi war na góorgóorlu def kéemtalaay kàttanam ba bañ a dugg ci loolu. Kon xadisu Muaaz mi ngi nii, xadis bu màgg la, xadis bu raglu la, xadis bu siiw la tamit, boo xam ne riwaaya nañ ko ci ay anam yu bari. Ci benn ci riwaaya, Muaaz dafa laaj sax yonent bi alayhi salatu wasalam ne ko ndax lim ko wax nii du dem nettali ko? Mu ne ko bul ko nettali, ndax boo ko waxee dañuy daldi sàggan. Loolu boroom xam-xam yi déggee ci ne ndakate am na ci lenn ci xeeti xam-xam noo koy jàngalee, mën nga dugal koo xam ne xam-xamam soriwul ci njuumte. Mooy ne bërëb bu nekk ak mbooloo mu nekk ak lañ leen di wax ak nañ leen koy waxee. Ndax li mu doon ragal, Muaaz boroom xam-xam la woon, xam na ni li mu koy wax du waral ci moom mukk muy sàggan ci diineem, day gën a góorgóorlu kay. Waaye ñenn ñi boo ne leen boo faatoog tawxiid, boo wéetalee Yàlla, boo faatoo Yàlla du la mbugal, mën na caa déggee ne kon ah farata yaak jaamu Yàlla yi kon jaratu ko, fekk ne nemmeesu ci loolu. Ndax tawxiid buñ ko waxee di wéetal Yàlla, ci lan ngay wéetalee Yàlla? Li gën a am solo li ngay wéetal Yàlla mooy jaamu gi nga koy jaamu, di ko def ngir moom, di ko sellal ngir Yàlla. Loolu mooy firndeel nangu gi nga nangu nekk jaam, Jàppe Yàlla muy Yàlla, muy tawxidul uluhiya, mooy bi ci gën a màgg, bi nga xam ne moom la yéefar yi lankoon bañ koo nangu. Lañ ca waroon defal Yàlla, ñu jël ko di ko defal ay xërëm, di ko defal ay mbindeef. Kon loolu bu ko nit ki bëggee def, bëgg koo dëggal ci tawxiidam, faaw dafay jaamu Yàlla. Kon tawxiid mënu fee nekk te jaamu Yàlla ji du fi ne. Waaye loolu faaw nit ki am dégg-dégg ngir xam ko. Loolu moo tax mu ne ko woon bu leen wax dara, bàyyil noonu. Muaad ba mu demee ba waaj a faatu, ci la ne xam-xam bu mel ni duma ko yóbbaale di ci am bàkkaar, daal di koy nettali, daal di koy jàngal nit ñi. Yàlla def itam lam ca doon ragal ak la ci yonent bi alayhi salaam doon ragal amu ca, ndax bi ko Muaad di jàngale, bi ko Muaad di wax, fekk na xam-xam dëgër ci nit ñi ba tax loolu jurul ci ñoom ak càggante ak naagu. Kon tawxiid a ngoog di mbir mu màgg moo xamante ni mooy fondement wu diine. Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala defal tawxiid, def boole ñu ci al muwaxidiina xaqan. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tasnim Online moo leen doon may jotaayu koor.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.